Ajuma ji ci wàllu boppam sax, loo ñu indil ci yóbbal bi?
Waaw Georges, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci nit bu fekkee dafa am ko mu bëgg a jëflanteel, nga bëgg Yàlla leeralal la kii ngay jëflanteel ban yéene moom la am, ndax yéene bu sell la am wala yéene bi sellul, wor la lal wala njub la lal, nga bëgg sa boroom leeralal la ko. Am na benn saar bu ñuy wax suuratu Namli, mooy suuraat numéro 27. Bu fekkente ni bii nit ki bëgg na ko xam, aaya 74 bi ak 75 bi, aaya 74 ci suuratu Namli ak aaya 75 ci suuratu Namli, mooy wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linuun wa ma min gaa'ibatin fi samaai wal ard illa fi kitaabin mubinin. Ñaari aaya yooyu, boo waxanteeg moom ba mu dem, nga ni ko demal ba suba wala demal ba gannaaw suba, ci diggante boobu ngay jàng ñaari aaya yooyu, nga jàng ko 27 yoon, mais guddi nga koy def, ñaan sa boroom mu leeralal la kii lan la fas. Incha Allah Yàlla dina la gindi, bu dee lu baax la, bu dee lu bon la, Yàlla dina la gindi, Georges.
Jërëjëf oustaz Mor Thiam, ñu yendoog jàmm. Beneen yóbbal altine gi ñu dëgmal.
RFM Matin.